alladi bi ni'matihi tatimu salihat. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte lool ci jotaay bu mag bu tedd bi, seq ko ñi nga xam ne ñooy borom barab bi, muy Sanjoogu ak ñi mu àndal ñi fi nekk ñëpp, ma jigéen ak Seydina Omar, waaye ak sama sëriñ bu tedd bi muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Di nuyu waa kër gi, di nuyu waa at bi yëpp. Macha Allah, Sanjoogu maa ngi koy nuyu, di am mbégte lool tey toog moom jotaay bi, ndax fierté gi ma am ci moom ci su ma koy seetaan moom sama sëriñ bi. Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Mouhamed Bachir. Ci kanam tuuti rek mu fas yéene ànd ak Omar Bun Khattab ci waxtaan wi. Ñu daal di koy nuyu moom El Hadji Ndiogou Mbengue. El Hadji, maa ngi lay nuyu.
Ma jigéen ñi ngi lay fay. Di am ci yow mbégte ak kontaante. Ñuy dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi tànd ak wér.
Allahumma.
Waaye di nuyu di ziar sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziar wér, nuyu baax sëriñ Xaadim ne ci kër ga ak njaboot gépp, ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Nuyu nañ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax laa, nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Ñu ngi nuyu bu baax Mama Diana Fall. Di ko nuyu, di nuyu monsieur Lo kooku sunu tonton, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Umar bun Xataab borom dëkk Kër Massar, borom Alaaji Paate, nuyu nañ la, ziar la, ñaanal la jàmm, di am mbégte ak kontante ci yow. Macha Allah, di bég ci yow, di nuyu bu baax honorable député.
Tey moom daa sañse.
Macha Allah, mooy baara 72 heures.
Tey moom dafa sañse.
Quand même may leen ma yeggale sama
Sañse.
Ñu ngi nuyu baara 72 heures quand même, ma yeggale sama, ñu ngi nuyu baara 72 heures, macha Allah, di ko ñaanal jàmm moom ci jëbi moom Cheikh Baara. Macha Allah, xam naa ni tey émission bi moom tey du yomb, ku yebu jéem a xaar parce que barak Cheikh Baara tey. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di am ci moom mbégte kontaante. Macha Allah, ne li nga xamante ni moom la sol ni mooy wane ni moom suivre redressement. Non, man déglu ma jigéen, dama demoon Grand Théâtre, gis plan de redressement bi. Moo tax man gis nga ci laa éviter yooyu yëpp, parce que yëpp yëpp caaxaan la.
Est-ce que yi du yu mu ñaw lu yàgg?
Non. Non, Caaxaan baaxul, ma jigéen, caaxaan baaxul.
nag Alaaji?
Borom pala bee ba daax sol grand bu.
Ma jigéen, caaxaan baaxul. Il faut redresser, parce que am réew boo nekkee da ngay redresser.
Man bàyyi woon naa de, man damaa gis borom pala bi di laal grand bu bii baax, ma ne xaaral.
Macha Allah, ñu ngi nuyu Cheikh Bara, ñu ngi nuyu bu baax Mohamed Bachir, ñu ngi koy nuyu, di am ci moom mbégte kontaan te dalal ko ci plateau bi, macha Allah. Fierté gu rëy. Waaw, li kii wax, Omar wax, macha Allah, boo xoolee daara ji moom, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, da ngay am mbégte. Façon daara yu mel nii moom yóbbu fa sax njaboot. Waaw, daara ji moom, macha Allah, kii na lool. Waaw, te Cheikh Bara nee na ma moo ko jàngal.
Jàngal.
Waaw, waaye boobu it nee na Cheikh Bara ko jàngal. Fi mu toll nii nag xamatu war a fu ma ñuy féete. Waaw, mais ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Ma jigéen di wax ni ñu ngi nuyu Suka mi nga xamante ne bi ma nga dem foofu ca kër ca Aana. Nga Aana di ko dellu di ko jàll. Wuy juróom boobu nga xam ne moo génn àddina. Waaye aussi di jàll kanji bu baax a baax. Di nuyu tamit waa Njàmbur yëpp. Macha Allah. Léegi ngay am.
Am na solo, jërëjëf El Hadji Ndiogou Mbengue. Ñu nuyu ko nag moom honorable député Cheikh Bara Ndiaye, xale yi di wax ne moom mooy chéri Kati. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu soxna ma jigéen, di nuyu Ajaratu Suka Mbay, di nuyu Alaaji Sandiogou Mbengue ak Omar Bun Xataab ak Cheikh Soxay bu Jóob ak Baye Assane Mesere ak mboolem ñi aju ci kër gi ñëpp, ñoom topp Mamadou Diouf. Di nuyu sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Cheikh Darou Assane Ndiaye, di nuyu sëñ Muntaxa, xalifa général des Mourides, ak sëñ Basiiru Mbàkke mu Cheikh Abdoul Khadir, ak sëñ Abdou Samad moom sëriñ Soxay bu Mbàkke ak sëñ Fallou Soxay bu. Tey nag moom vraiment dalal ngeen koo xam ne maanaam sama sëriñ la, wax dëgg Yàlla, parce que bi may xale, defe naa maa ngi moom fan yi barki démb rek ñu ngi werante ba xam 91 la wala 92, ci laa dem ca daara ja ñu yóbbu ma.
Moom laa fa fekk boobu. Ñoom xam nga dongo yu mag yi buñ mokkalee ñoom ñooy jàngal dongo yu ndaw yi. Biñ ma bindalee baa siin mimara ba noppi, maanaam moom mii lañ ma booleel mu yor sama alliwa, moom moo ma njëkk a jàngal baa siin mim, moom moo ko jàngal. Wax dëgg Yàlla jàngal ma lu bari ci Alxuraan ba ma fer ijji. Moom moo ma ko moom ci moom mi laa ko jànge. Yàlla def nag biñ jógee ci daara ji, moom mu dem, man ma continuer ca daara ja. Biñ fa jógee nag ñu dem ba dox ba dajewaat ci ëttu Pastef. Waaw, keroog waaw biñ dajewaatee ci ëttu Pastef nag ci lañ gisawaat. Daanaka xanaa ëpp na 20 at yoo xam ne dajewuñ fenn, déggantewuñ fenn, parce que moom booba jàng na ba noppi, man may doog a tàmbali. Ba Yàlla def daal ñu dajawaat tey ci plateau bi. Kon am naa mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu pour dalal la. Waaw, dëgg Yàlla.
Am na solo, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Aïcha, ñu ànd ak El Hadji Modou Diouf ci kaddu mag ñi. Voilà Omar, ñu bàyyi la ak gan gi.
Mohamed Bachir, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar waa Ndiassane yëpp. Waaw, di leen ziar ci gàmmuwaat gi. Waaw, ñoom ngénte la ñuy def, ñu ngi leen di ñaanal lu mu fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Waaw, di ziar Djim Dramé, moo dox ci diggante këru diine ak nguur gi. Waaw, mat na lu mu doon, ñu ngi koy ziar bu baax moom Djim Dramé. Di nuyu Oustaz Mohamed Bachir Dieng. Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Daara internat bi nga duppee ko Serigne Moustapha.
Sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke.
Moustapha Mbacke, loolu moom delloo mbaat ca ndaala, parce que képp koo xam ne moom xaw nga xàmmee tuut wala nga juddoo banlieue wala yooyu, bokk na ci ñi njëkk a taxawal ay daara. Waaw, ba école Sëñ Mourtada yi maanaam tasaaroo ci réew mi. Waaw, kon boo tegoo ci tànk yooyu dafa mel ne rek yaa ngi ci yoon wi. Ñu bàyyi la nga ginnaaw nuyoo bi nga présenté ñu te daara ji sa Mbuur, nga defal ñu présentation daara ji, waaw, ak lan la ëmb ak waaw.
Macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi delluwaat di am mbégte lool ci plateau bi, di gën a beral nuyoo sama xarit. Nee na man maay sëriñ, maa ko jàngal, waaye moom mooy sama sëriñ, ndax moom gis nga taalib yi ñu àndal samay kilifa lañ. Kon maa ngi koy nuyoo passage. Wax dëgg Yàlla, diit ku baax nag, ku ma xam, ndax bu ne ñoo yarandoo rek ay xale, kon xam naa ko te melokaan wu rafet boobu Yàlla defal ko ba léegi noonu lay dundee.
Amiin, amiin.
Ndax seen émission bi mën naa ne depuis lu mat 5 at wala 8 at maa ngi koy topp di ko diglu.
Macha Allah.
Di ko topp, macha Allah, surtout ma émission moom Sa Ndiogou. Di am mbégte loolu nag tey nag daara internat Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moo ñëw fii ci plateau Solution TV, di daara joo xam ne ak jamono ji ñuy wax mi ngi nekk Mbuur. Daara joo xam ne day jàngale Alquranul Karim ngir xale bi mokkal ko. Waaye nag jamono yi nga xam ne xale bi mi ngi mokkal Alquranul Karim, ci lay jàngale yeneen koor yi may wax yépp, mooy day jàng français, day jàng arabe, day jàng majalis, day jàng karaté bu dee góor ñi la, mais bu dee jigéen ñi ñoom ñooy jàng ñaw ak informatique. Daara ji nag ci ñeenti anam lay doxee. Mooy objectif am mooy jàngal la, yar la, former la, yee la. Jàngal la Alquranu Karim ba nga mën koo mokkal, jàngal la xam-xamu diine moom islam, jàngal la français, jàngal la arabe ak anglais sax, mais yar la yarub islam, yar la yarub aada bu rafet ba nga xam da nga nekk nit ko xam nit ku jullite ngay doon, waaye nit ku xam sa réew ngay doon tim, ku mën a dox ci rafetal ngay doon. Formé la mooy jàngal la métier, comme lu mel ne karaté bi wala lu mel ne ñaw bi wala lu mel ne informatique bi. Yar la, yee la nag mooy boole la ci jamono ji nga xam ne ñu ngay dund ba jamono du la raw. Par exemple daara ji dafa nekk fukki bi mu nekkee Touba, bokk na ci programme am mooy amoon gouvernement scolaire boo xam ne day dox ci biir daara ji, mooy gouvernement boo xam ne dafa am président, am ay ministre, am ay député, am li nga xam ne moom mooy tribunal, ñuy àtte xale yi di leen fi yóbbu ngir yar leen ak former leen ci biir li réew mi, ni réew mi doxe, ba bu ñu génnee nekk citoyen boo xam ne dañuy comprendre doxee na réew mi. Alhamdulilah, loolu mooy benn pàcc daara internat Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké.
Waaw, macha Allah, loolu moom waaw tënku na te lu mu ëmb bari na.
Dafa am gouvernement scolaire.
Gouvernement scolaire.
Gouvernement scolaire boo xam ne dafa am président, am ay ministre, am ay député, am li nga xam ne moom mooy ëttu attekaay, tribunal.
Waaw, léegi noonu.
Waaw, bàyyi ba mu ñëw ca xanaa.
Waaw, ñëwal, mun nga wéyal foofu parce que yaa ngi ci logique bu am solo, parce que daara ji daara bari na, mais particularité yow bi am sa daara, maanaam yow da nga am yu yeneen daara yi amul, lu waral nga dugg ci loolu?
Voilà, alhamdulilah. Man sànq yaa ngi tudd Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, jàmbaari l'islam jooju, yal na Yàlla dolli ko yërmande ak njëgal.
Dafa nekk sama idole, sama roykaay, ndax bi ma jógee ci daara ji, bàyyi fa ñoom Cheikh Bara, dama dem jëm ci école bi, jógee ci école bi dem boole majalis bi. Gannaaw laa dem Al Azhar Ndaam, doon fa jànge. Ma fa jógee def formation ba pare, continuer toog taxawal daara di jàngale. Man maa ngi créé sama daara en 2011. Programme yi ma wax léegi mu dafa dox, nekkuloon dama jékki-jékki rek installé ndoo yëpp. Mais partie par partie la doon, étape par étape, at par at. Mais doo commencé, dama installé alxuraan, ñuy jàng, di jàng alxuraan, tajwid. Waaye alhamdulilah, Yàlla dimbali ma, ma jël internat góor, internat jigéen, parce que man sama njaboot, sama ñaari soxna yëpp ñoom ay jàngalekat alxuraan lañ. Comme ni nga gisee ci affiche yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekk ni, maa ngi leen nuyu au passage. Nekk ay nit ñu fier ci ñoom nag, fidèle ci ñoom boole ci. Muy soxna Ndey Loum ak soxna Xadijatu Lo. Macha Allah, muy sama maa tane sama sëñ bi nga xam ne moom benn ci benn la yem. Aywa, léegi daara ji 2011 lañ ko créé. Bi ñu ko créé ba dem 2012, ñu commencé nag installé karaté bi, xale di jàng karaté. Bi ñu ñëwee ba 2014, ñu commencé installé li nga xam ne moom mooy majalis bi. Bi ñu ñëwee ba 2017 lañ commencé installé nag école franco arabe bi. Muy dox ci biir daara ji. Nga xam ne booy jàngal xuraan ci programme bi, da ngay jàngal xuraan ci suba gi ak ci ngoon gi ak ci mara bis yi nga jàngul, ci ngay jànge français bi, ci ngay jànge ñaw bi. Par exemple, xale yu jigéen ñoom dañuy jàng ñaw mercredi, jeudi, vendredi soir, mais programme bi ñoom 3 ans lañ jëm ci formation bi. Xale yu góor yi dañuy jàng informatique mercredi, jeudi, vendredi ci beneen salle bi ci des. Ñoom it 3 ans, 2 ans lañ ci am ci formation bi. Léegi nag moom équipe yoo xam ne ñoo ñu jàppale, accompagner, mooy amoon nañ lu mat juróom ñetti sëñ daara ci góor ñi ak jigéen ñi, mais am ñetti jàngalekat français, benn bu anglais ak ñaari français ak benn ñaari arabe, mooy man ak keneen, ak ñetti ñaari majalis, man ak beneen oustaz, ak bu karaté ak bu ñaw. Ñaw bi sama rakk bu jigéen la woon, moo doon jàngal xale yi ñaw. Mais bu dee ay rab napp ak ay drop yooyu, sama yaay moo koy jàngal xale yi. Nga xam ne xale bi génn ci daara ci, comme par exemple jigéen ñi nga gis ni dañu mën a mokkal alxuraan karim. Fi mu ne boo xool ni phase bi ñi nekk dañu mokkal alxuraan karim ba pare mën a ñaw, ba pare mën a ràbb, mën a togg, mën a létt, ba pare jàng néegu sëy, ba pare jàng arabe, jàng français. Nga xam ne boo xool ñii tey ñu ngi yaa ngi gis ci plateau bi ñuy ñëw, mais ay jàngkat alxuraan lañ. Loolu dañ leen jël Touba ñuy jàngale alxuraan, nekk ci daara.
Maanaam ñu ngi leen di yar, ñu ngi leen di jàngal aussi.
Ñoom ñii dañuy jàngale léegi. Ñi jàng nañ ba mokkal bu jógee ci daara ji, dañuy jàngale. Mais la ma la bëgg wax mooy ñoom li ñu fi jëlee mooy jëlee nañ fi alxuraan mokkal ko, jëlee fi arab, jëlee fi français, jëlee fi ñaw, jëlee fi karaté. Boo xoolee blouse yi ci kaw nii, ñoom xale yi jigéen ñoom ñoo ko ñaw. Boo xoolee blouse yi, xale yi jigéen ñoom ñoo ko ñaw. Xale yu góor yi ngis ni informatique bi, fii yi ma indaale yëpp, ñoom ñoo koy tiire, ñoo koy defar. Léegi loolu mooy consommer local. Kon daara ji noonu lay doxee. Léegi nag ci anam boobu nag dafa bokk ci lu ñuy formé waale xale yi. Maa ngi leen wax sànq ne la dañ leen di yee xale yi ci la gouvernement boobu nag aju nag. Parce que dañoo def ay commission. Ñun suñu daara, programme bi ñu njëkk a tàmbale depuis 13 ans, daawuñ jël fóotkat wala toggkat. Xale yi ñoom ñooy jàng togg, ñooy jàng fóot, bis yi jàngut. Di leen defaale formation. Xam nga jigéen boo ko jàngalee alxuraan ba moo ko te mënut a liggéey wala mënut a togg, bu sëyee day am problème. Booy xool na looloo taxoon ñun programme bu ñu am dañ koy jox donga yi ñu di ko def. Ànd koog nag équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, muy sama soxna yi ak sama waajur wu jigéen. Léegi nag ci daara ji bi muy dox noonu, programme yooyu nag ci lañ bëgg a defar xale yi, yar leen, former leen. Ci la ñu organisé ne woon. Man loo gis nii, affiche yi nga gis nii yëpp, am na ay documents yu ñu bind. Daara ji amul lenn lu ñu fi mas a def loo xam si dañ koy bi ñu koy def, dañ koy xalaat ba pare bind ko ba pare teg ko ci taabal ji, woo acteurs yi nga xam ñoo ko war a doxal, mooy jàngalekat yi ci biir daara ji, informer leen ba ñu xam kenn nag lan mooy sa rôle. Bu ñu paree wàccee ko ci xale yi, liñ ci moom ñoom ñu jël ko. Moo taxoon mu amoon ay commission yoo xam dañ leen di organiser daara ji, nga xam ne commission bi moo yor liggéeyu jàkka ji, bi moo yor liggéeyu raxas douche yi, bi moo yor liggéeyu nangam, nga xam ne moo tax fukki commission ak ñett. At bu jot nag dañ koy changé, yaa maam ñi nekk fii, ñi nekk fële. Mais bi ñu demee ba en 2017 18 la ñu xool nag ne léegi daara ji pour mu liggéey ci xale yi liggéey bu gën a rafet mooy na créer benn gouvernement scolaire. Ci la ñu créé, mooy loolu Sandiogou di wax noonu, ci la ñu créé gouvernement scolaire boobu mu nekk ci biir daara ji. Ñu créé mu nekk am président, ñu ko woote chaque année. Président bu pare moom mooy fal ay ministre am. Nga xam ne am na année yoo xam ne boo xooloon ci jaar-jaar daal, da ngay gis foo xam ne 12 ministres la ñu am fii, 15 fii, 17 fii, 18. Moom assemblée nationale am ay député, am président assemblée nationale. Mais bi ci gën a ëpp solo nag mooy li nga xam ne mooy ëttu attekaay bi. Soxna si ma lay wax sànq ni bokk na ci moom ñu yor ëttu attekaay bi 3 ans. Yor na ko ëttu attekaay bi ndax moom dafa jàng pare mokkal xànkare ba pare continuer formation bi ba pare di jàngalaat ci daaj ma di ko fay. Boo xoolee soxna si moom moo nekkoon mu nekk premier ministre. Tey boo gisoon vidéo yi nga xam ne moo jaar ci daara ji, da ngay gis ne xale bi.
Am na yun li woon mun am toog da cee ne.
Ok, xale yi da ngay gis ne kii, da ngay gis benn vidéo xam ne day jox ne la man maa nekk premier ministre daara ji. Nga xam ne nekk na ko 2019, 2020 ba 2021. Nga xam ne chaque année dañuy tànn Dañuy wote. Maa ngi fàttaliku en 2021, crise boobu dinaa ci ñëw incha Allah ci kanam tuuti. 2021, jour bi ñuy wootee, bi ñu wootee fal suñu président pare, ci laa génn rek gis nañu jàpp nañ Sonko, ndax dama fayoon sama téléphone. Après ci laa génn, ndax te jour boobu gouvernement bi Sonko lañ ko tudde woon, ndax gouvernement bi chaque année dañ koy wutal tur. Dañ koy wutal tur. Xale yi dañuy wutal programme yi, dañuy wutal ay tur, commission sangam, tur sangam, tur yi sëriñ su baax si ak tur yi nit ñu baax yi, yonent yi ak saxaaba yi, ngir ñoom ñu roy ci ñoom, nekk ay seen idole. Léegi nag ci loolu lañ créé gouvernement bi. Léegi gouvernement bi.
Image daara jaa ngi noonu.
Ma ngoog.
Ñëwal, mun nga wéyal.
Alhamdulilah. Gouvernement bi, importance bi amoon ci daara ji mooy day tax daara ji am stabilité, dal, kenn du fi tooñ. Lan mooy gouvernement bi? Gouvernement bi dafa amoon président. Président bi rôle am mooy coordonner daara ji, liggéey daara ji, li ngay li wàcc jóge ci man ak li jóge ci yaayu daara ji ak parents d'élèves yi, ci moom lay jaare, mu mën ko doxal mook ñu nekk ci daara ji. Léegi ministère yooyu dafa nekkoon ministère yoo xam ne si seen liggéey dafay nekk loo xam ne si dafay concerner daara ji, comme par exemple ministre bi wàllu courant bi, nga xam ne moom courant bi tàkk di brûler lampe yeeg yooyu moo koy lijjanti, ak yi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji ci wàllu courant, nga xam ne bu facture bi ñëwee moom moo ñu koy jox, ñoo ñu ko ñu fay ko.
Mais lan ngeen jublu woon ci gouvernement, est-ce que?
Waaw, bu ma détaillé tuuti rek ci gouvernement bi, bu ma détaillé tuuti ci gouvernement bi da nga gën a comprendre. Waaw, les
Former leen à la
Japonais yi dañuy def façon technique yu mel nii quoi, c'est que li ngay wax nii lu extraordinaire.
Léegi boo xoolee ci ñaari ci ministères yi, dafa am ñaari ministères yoo xam ñoo gën a fees seen rôle. Mooy bi ñu ñëwee ci corona 2021, ministre de la santé jigéen loolu, maa ngi koy nuyu au passage, Moussa Seck. Fa la jàngee boobu, mais moom mi ngi amoon 17 ans. 17 ans la amoon moom, waaye moom mos njëkkut nekk ministre, mu mujj koo nekk, ndax chaque année dañ koy changé. Léegi moom damay joxe misaal rek, nga xam ne anecdote boobu, nga xam ne corona bi moom bi mu nekk ci jamonoy corona bi, bu ñëwee fu 1h00 jotee day joxe xibaar yi, 1h00 ba 1h10, mboolem xibaar yu aj ci wàllu corona bi day ñëw joxe ko ci daara ji. Information ñun ñëpp ci jot, niñ ko ni ko réew mi xamee noonu lañ ko xamee ñun. Te loolu lu ko boobu mi ngi jàngal Alxuraan, mi ngi jàng ñaw, mi ngi jàng français, mi ngi jàng arabam. Mais moom dafa bokkoon ci ministre de la santé bi programme bu am solo boo xam ne dafa may yombalal man mi jiite daara ji. Mooy document yi boo xool dafa am ay rapport, maanaam xale bi dafa am ay fichiers yoo xam ne ci chaque jour horaire, maanaam ni daara ji doxee ci fichiers yi lay dépendre. Moom bu ab benn xale feebaroon tey par exemple ci daara ji, xale benn xale feebar, moom ci boppam moo ñuy mooy signalé xale boobu dem yóbbu. Bu fekkee góor la, ki topp ci moom naayibam bi góor lay doon, ki topp ci premier ministre, ministre de la santé góor lay doon. Léegi moom équipe bi mu nekk, boo amee ko feebar ku jigéen te nekk ci biir daara ji, moom mooy jël matelas yóbbu ko foo xam ne dafa mën a nekk taala ko fantilo, mu nekk fa pour dallo, ndax bu ñu nekkee ci rigueur jàng mi, amaana bu nit boppam di métti duñ ko yëg, wala mu nekk ci yoo jafe-jafe yoo xam ne si duñ ko mën a comprendre. Mais ci moom lay dépendre, ci branche boobu lay ñëw expliquer ko, mu dalal ko. Su paree nag doo ko dem ci bureau ba waxtaan ceeg ki nga xam ne moo nekk ci foofu, mooy secrétaire bi, expliquer ko. Bu laajee ñu jël ko ay doom, wala bu laajee ñu yóbbu ko hôpital, ndax ñun hôpital bi soriwuñu woon. Boo amee 3 jours nag te wéeru, dañuy wax ay waajuram mu ñëw jël si ko. Mais foofu moom day liggéey liggéey bu am solo, mooy équipe bi bu dee góor lañ, da yebal benn délégation ñu dem seeti xale bi, yóbbul ko ay fruits. Fruits yooyu kees gi ñu ngi koy jëlee ci cotisation daara ci, nga xam ne dañuy dem seeti xale bi. Bu dee góor la, ñoom ñoo koy seeti, bu dee jigéen la, même bu ñu nekkoon hôpital sax, ñoom dañu fay dem ñëw hôpital di ko seeti. Damay joxe benn anecdote rek. Ma sama affaire métti nekk ci hôpital bi, mais ñoom par groupe la ñu ñëpp di ma seeti si. Ba maam Cheikh mi jiite hôpitalu Kër Siñaan te mujj yaag ne ma man sa donga yi ni ñuy def ni man ma jaaxal trop. Te boole ci xale yi dañoo mën ñor goo xam ne ñoom bu ñu daan jàng, bu dañuy def formation li ñuy tuddee ay séminaire par weer, 2, 3 mois dañuy def benn séminaire wala dañuy invité juriste, wala ñu invité médecin, wala ñu invité chauffeur. Est-ce que xam nga daal di invité ay gendarme ba tàyyi pour ñu waxtaanee la wàllu takk der ak wàllu droit civil. Invité ay chauffeur yoo xam ne ñuy wax ci jamonoy mbëkk mi, daan invité Modou Modou yi ñu ñëw di waxtaane wàllu mbëkk mi ngir xale yi. Te fi ne fi may waxee nii daal di am na mat juróom-ñetti xale yoo xam ne fi lañ jàngee, waaye jóge nañ fi dem tukki, te ñooñu ci yoon wu légal lañ jaar. Par rapport ak xam information, xam-xam boobu ñu jëloon ci daara ci, am na ci koo xam ne gis nga kii xale bu góor bi fi la jànge alxuraan, arabe, français. Ki muy waxee ni ab chauffeur camion la, chauffeur camion la. Te fi mu ne nii boo ko dajee woon ci mbedd mi tarloo alxuraan, alxuraan ci rafet la lay tari. Te boo woon ci daara da ngay fekk vidéo yu am solo yi mu doon def. Formation boobu ñu doon defal xale yi nag, ci la xale yi jëlee woon expérience boobu ngir dund loolu. Waaye boo ñëwee ci tribunal bi, ëttu attekaay bi, ñun dañu def bu ñu ñëwee, waaw, dañuy aaye ci daara ji xeex ak saaga ak jël alali jàmbur ak tricher, maanaam ñuy jàng ci école bi ngay tricher wala ngay def loo xam ne warut. Mais dañuy yóbbu tribunal. Dafa amoon koo xam ne si kii rakkam, xale bu jigéen bi rakkam moom moo nekkoon li ñuy tuddee waziratul adl, mooy ministre de la justice, comme ki ko nekkoon au passage ñu ngi koy nuyu ak ki ko nekk nii. Moom xale boobu day jël rapport bu ñu amee problème bu am ci daara ji, dañ koy wax mu ñëw bind ko. Léegi daal di joxe délai 15 jours, mercredi bi ñëw wala bu dellusee dañ am nañ ëttu attekaay, dañuy ñëw comme ni ñu def ni plateau bi toog, daara ji ñëpp ñëw toog, ñu ñëw attekaay yi ñëw toog, yu jigéen ñi ak yu góor yi nekk ci att bi. Bu ñu ñëwee dañuy diglu xale bi, ñaar ñu jotee woon luñ jotee ñu wax, buñ paree diglu ñi témoignage yi, Bu ñu paree am daara ji boobu amoon na caméra surveillance. Ñu dem xooli ko, bu fekkente ne dafa lënt loo xam ne ci leerut ci àtte bi, day jaral sax ñu tajil ko, ñu aj ko ba beneen yoon, ñu indiwaat ko. Bu ñu ñëwee mën a àtte xale bi ngir jox ko àqam a yelleefam, bañ a tooñ kenn. Dana tax xale bi daara ji du am dóor, dana tax du am fitna, dana tax yow jamono yi ñuy kalaamee xale bi doo teg doo fekk, mën na laa fekk ci tàngooru alxuraan. Sëñ bi xam ne li may wax, nga ne ci daara ji, xam naa nag bu fi am na yoo xam bu fi net la da ngeen koy comprendre. Maam nga nekk ci tàngoor wi, ab dong nga ñëw jékki-jékki def dara, nga jékki-jékki kaata ko wala nga dóor ko wala nga def nangam, loolu day invité lu mel noonu. Ndax yow du jaar ci yow, ci ministre de la justice lay jaar. Léegi moom mooy bind rapport boobu. Bu ñu ñëwee ñëw tribunal bay atte nag, bu ñu attee pare dañ koy teg daan. Daan bi lu muy signifié mooy day tax xale bi lañ koy daan mooy bu fekkee dafa bokk ci jigéen ñi, bu doon jàng ñaw, semaine boobu du heure ñëw yi du ko jàng. Te léegi lu mu koy lore mooy bu ñu demee ba war a examen ci wàllu ñaw bi, dañuy wàññi ay points. Ñaare bi mooy dafa am ay neexal yoo xam neexal at ak neexalu weer. Commission yi fi nekk, chaque weer dañuy toog étudier commission yëpp seen liggéey. Bu jaaree yoon, commission bi ci dàqal liggéey dañ lay jox neexal. Léegi su fekkee yow da nga def benn erreur, ñu yóbbu tribunal, commission ba nga bokk ñoom, bu fekkoon ne ñoom dañoo dem ba li ñu liggéey lépp baax, mais dañuy xool seen point de faible bi ñu doon def ci tribunal ba kan la ñu yóbbu ci seen membre yi nekk ci commission boobu, tribunal ba àtte ko. Boobaa dañ lay tëb.
Macha Allah.
Yaa ngi signalé.
Omar, c'est que Omar ñii barki yow saa yi, est-ce que xam nga ni li ngay expliquer nii,
Bu ko daara yëpp doon
lii fépp la war a am. Lii nga xam ni moom nga expliquer nii, mais c'est extraordinaire. Lii mooy defar nit. Ñii nit la ñuy maanaam da jàng yemu leen ci jàng, maanaam da ngeen di defaraale nit nu mu war a nekkee ci société. Non mais c'est extraordinaire. Omar, kii li mu def nii, man sama yaram baa ngi daw sax.
Moom Rek ci enseignement.
Macha Allah.
Da ko booleeg éducation.
Chut.
Mais aussi.
Ah non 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 non.
Dafa am.
Daara ji moom, macha Allah.
Waaw, léegi ñëwal ci crise bi nag.
Ay waaw, xam naa moom dafa ñëwoon beneen partie bi.
Ah, ñëpp ci bokk, ñëwal rek.
Non, ci beneen partie waaw, léegi.
Waaw.
Daara ji nag, xam nga di boo xool depuis 2011 la créé woo. Di dox jàngale formation ba am na xale yu bëri yu fa mokk Alxuraan karim, xale yu bëri yu fa mën a ñaw, ñoo xam bi ñu génn dañoo dem ñaw yi, am xale yoo xam ne ñoom informatique lañ def. Ngeen def sérigraphie, am xale yoo xam karaté lañ def, am xale yoo xam ne ñoom bi ñu génn dañoo suivre leen yeneen métiers yi, comme ni nga ko waxee woon sànq. Ñi nga xam ne te par exemple sax bu ñu amee benn ku ñu invité, koo xam dañuy xool xale bi nga xam ne ñun seen, par exemple ci wàllu yar, li ñuy tuddee, dañuy tuddee maanaam xeetu xel dañoo bokkut, maanaam anwaa u zaka ñëw te xel, dañuy xool xale boo xam ne xam-xam ci wàllu daara ji ni mu màcc mooy dafa gën a jëmut ci wàllu yar, waaye mi ngi gën a jëm ci wàllu liggéey. Bu ñu invité ab liggéeykat, dañ koy jox document yi, moom mu dirigé jotaay bi. Loolu gis nañ ni def na ay jeexit ba nga xam ne xale yi génn dem jàngi oto, bu ñu daan invité chauffeur yi, ñoom ñoo doon dirigé jotaay bi, te ñoom bi ñu jógee foofu ci lañ dem jàngi oto ba man ko. Loolu dafa nekk important, lu am importance. Léegi bi ñu ñëwee ba 2021 nag, comme en tant que ñun ay leader lañ, non 2020 sax ci corona bi dañoo gis ne nguur gi fi nekkoon doon liggéey ci réew mi, di jàppale réew mi, di jàppale doomu réew mi. Dañoo gis mu commencé jalgati ci wàllu daara. Ci corona bi gis nga ministre bi yoroon wàllu éducation bi, wàllu xale yi bokk, muy Ndeye Saly Diop Dieng ak Diouf ñoo xabaay mi àndaloon, xam naa yéen a ngi koy fàttali ko. Mu amoon ay jafe-jafe yu seqoon daara yi, jël daara yoo xam ne dina tëjoon, yóbbu seen i donga. Problème bi man nag corona boobu dafa ma xawoon jege. Li ma jege woon mooy dafa amoon ci biir Touba ku ñu koo xam ne benn sëñ daara boo xam ne dañ ko quarantaine noonu, ne daa corona woon ak ay dongam. Maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit la. Ñoo dee noonu nag, mais bi mu fa jógee, man maa jëloon en charge maag sama waa daara, di dimbali, di dundal waa daara, di leen jàppale, di leen taxaw, ndax am na fa mat ay lu mat 15 jours. Léegi nag ci loolu ci lañ gis ne ci la ñu mayee feet ñun am un mois, daara ji commencé crise nag. Dongo yu bëri commencé, seen parents yi comme dañoo tiit ci corona bi, ñu bëri bàyyi école tijjee, ñu dem ci école bi. Léegi loolu benn faay la. Beneen bi nag bi 2021, comme ñun ay sëñ daara lañ, ay acteurs de diina lañ, ñu gis ne nguur gi fi nekk mi ngi commencé di def ay faay jalgati, ndax dañuy wax ne am na nguur yoo xam ne léeg-léeg seen mbewte dañuy commencé jékki-jékki di yàq ci kaw suuf. Te boo nag borom xam-xam yi ak nit ñi nga xam ne nekk ci réew mi ñoo war taxaw nag jàmmaarloo ak moom, delloo si ko place moom réglé. Loolu moo waraloon 2020, mars 2021 bi mu commencé andi problème bi bañ jàpp Sonko nag, ñu gis ne kii kat dañ koy tuumaal ay tuuma yoo xam ne ñun l'islam la ñu sant, ñun ñu dañ ba set wecci ne tuuma dañuy dañ ba set wecci ne dara amul ba ñuy gis preuve. Ñun loolu ci loolu ñu dox. Bi ñu gisee nag, gis ne mbir mi dëgg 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 ay politiciens lañ, mais nag jaay doole ngi ci. Ci lañ nag taxaw nag créer benn mouvement nag, tudde ko maître coranique, maître coranique Pastef, muy sëriñ daara yi nga xam ñoo nekk ci Pastef. Bi ñu ñëwee rencontré à Pastef bu Touba, ci la ñu waxee ne ñu doomu daara yi moom dañoo war a am seen liberté bopp, nañ leen bàyyi ñu beru, bañ a dugg ci biir parti Pastef. Ci la ñu doxeloon nag di liggéey ci, di liggéey ci, mu liggéey bu am solo boo xam ñu def nañ ko ñun doomu daara yi. Ndax léeg-léegi ma dégg fii ñuy wax ne projet bi, ndax sëñ bi doomu daara la, mais ñoom waa Pastef, projet bi dëgg-dëgg Bu dee département Mbacké, doomu daal li ci liggéey bu am solo, te man dama cee fekk A ba Z, alif min alif ila yaa. Dafa bokk suñu stratégie bi ñu ko commencé 2022. Bu ngeen fàttali ko, am na élection 2022 yi, ñaari élection yëpp, am na ay sëñ daara yu ñu daan tooñ naan leen ñoom dañuy yor ay rajo teg alxuraan karim di dem ci mbedd mi di campagne. Booba man rajo yi suñu ba daara, sama daara lañ ko daan déparé. Rajo yi foofu ci la daan départ dem di campagne. Campagne boo xam ne ñun dañuy def, xam Touba lañu fi daan ayee campagne, mais ñun dañuy dem campagne nga xam ne ñun comme ay nit diina lañ, suñu campagne day civilisé. Bu ñu demee ba 18 heures ba li ñuy wàcc, ba ñoom ñu wàcc, dañuy wàcc ci terrain bi nag tourné.
Yow kii Omar.
Léegi loolu
il faut ñu parce que man.
Loo xaaral.
Man li ngay wax nii.
Temps bi jeex, waaye foofu mooy bàyyi na xaw seen foofu.
Comme ça moom.
Non,
moom da nga koy dagg Cheikh Bara rek.
C'est que damaa bëgg kii kay Omar, kii il faut ñu invité ko Taku Show normal, parce que kii.
Foog nga invité ko.
Kii vraiment li ngay wax, réew mi ñoo war a jël modèle bii nga xam ne moom ngay wax. Parce que modèle bi ngay wax nii, ci lañ mën a jaar pour defar nit. Wax
Voilà, il faut nga may ma nag, xam nga. Dafa am ñetti lu ñu waxtaan maag Seydina Omar. Moo tax mënu ma koon jël.
Mais émission bi trois parties la.
Ah.
Léegi yow am na looy jël rek, da ngay xaaf ci ñi war a ñëw.
Merci.
Léegi tënkal rek après.
Waaw, d'accord. Léegi nag daara ji, ci action boobu ci la ko crise bi commencé dugg, ndax dama wàcc ak téer dem, man dama bëgg daal nooteel ak jaay doole. Ñu wàcc nag commencé di xeex, nekk ci parti di xeex di xeex. Mën naa ne boo xoolee par exemple Macky Sall, xam génne woon na fi 6 milliards doon ko dimbalee daara yi, yéen nga fàttaliku. 6 milliards yi, man dama bokkoon ci ñu ne man sama du ma jël sama wàll, du ma bokk ci ñi dem bindu ci. Ndax lan? Boobu dama bëgg, dama doon xeexee projet bi ngir Macky Sall jóge fi ak nooteel gi mu doon jaay doole réew mi. Waaye foofu bi ñu koy séddale, li ci gën a yéem mooy xam nga ay président fa lañ ko, président de la République lañ ko commencé di ko séddale. Bi ñu koy séddale, man bi ñu ma joxee fichier bi, di ma ko yóbbuloo, maa ko doon wax sëñ daal dama jël seen wàll yéen, te man boobu jiitu ma sama wàll. Xeex yi nga xam ne am na yëpp, dama daan wàcc ci terrain dem xeex. Est-ce que xam nga ne daanaay sol sama mbubb mi, yére yu weex yi, sol ci ay xeer bu fees del, dem di ko jalal nit ñi, ñuy xeex di xeex ak gendarme yi. Ñetti xeex yëpp, bu 2021 bi, bu Mame Mbaye Niang bi, ak bi ma tudde Fatou Makka, mooy bi Macky Sall aji élection yi. Boobu moom damaa miiral sama bopp sax, dénkaane sama bopp ne man suñu ma gisaatul nañ ma jàpp ne ma faatu. Waaye crise bi ma dara sama daara nag mooy dama ñëw nag Mbuur nag, Yàlla dogal nag bi projet bi jeexee, man damaa dellu ci daara dem di jàng. Man nekkuma ci projet kii bi, damaa dellu ci daara dem di jàngale.
Léegi bas may ma foofu yow kii. Léegi daal sëñ bi, maanaam kii moom wax naa la ko lu jiitu loolu. Yàlla def na njàngaleem barkeel na, ndax man moo ma jàngal. Man moo ma njëkk ne Basin Mimara ci ñu bokk jenn daara ca Guy Mbind. Léegi nag bi problème mu Pastef yi amee, wax dëgg Yàlla daara ji muy wax nag dafa dem ba am crise bu mag nag, ba amoon ay bori loyer ak lu bari. Xëy na ko def kenn du def lu baax sax di ko wax, mais damay sonju nit ñi rek. Man xaman naa ko Pastef ñuy jàkkaarloo, mais bi demee ba xeex bi jeex, mu demaat ci daaraam, dafa am ay bori luyaas, am difficulté yu baree baree bari, mu ñëw nag sollicité ma. Bi ma sollicité, wax dëgg Yàlla, comme man ab donga laa, awma xaalis lool, wax dëgg am naa lu ma yëkkati, mooy la fa nekkoon ci ay bori luyaas, daanaka ma fay ko. Defe naa environ ay 700 000 la woon, ma fay ko. Léegi nag ma ne ko bu ñu la fayalee tamit te amoo beneen solution, crise day duggaat. Li ngay def mooy ma wut ab émission, nga ñëw nga ñaan mbokki Pastef ak mbokki patriotes yi ak mbokki jullit ñi ñu defal la ket, maanaam sa numéro yi lu ci nit mën a jàpp. Comme ça nga am ay avancement ci luyaas bi pour en attendant daara ji mën a taxaw. En même temps tamit ku am doom ju bëgg a jàng alxuraan, jàng mu set ak arab ak lu mel nii muy wax, soo ko joxee, man de xam naa ne dina ko jàngal te du am benn muskila, ndax nit ku dëggu la. Kon nag numéro baa ngi nii, numéro baa ngi nii, sëñ Bass aca waxal.
Wax ko ci kaw.
77.
77.
77.
Ñaar la, 78.
987 76 17. Boobu am na Wave.
Waaw, am na.
77 987 76 17. Am na 78 520 46 60. Wax dëgg Yàlla.
Ñaar yëpp am Wave.
Jàmbaar la joo xam ne maanaam wax dëgg, maanaam futtiku nii nekk ci terrain bi di xeex ak gendarme yi, moom mii da ko daan def, bàyyi daara ji tëj ko. Kon nag su demee ba Yàlla def xeex bi jeex na, maanaam diggante bi mu doon concentré wu ci xeex bi nag dafa taxoon mu xaw a sàggan daara ji tuuti nag, ndax toogaay bi de matatul woon. Léegi nag bi yëf yi jeexee nag, maanaam dafa am ay difficulté nag, wax dëgg Yàlla, ci wàllu finance. Ma di ko sàkkul ndimbal mbokki daara yeeg mbokki jullit ñi, mbokki patriote yi, surtout waa bitim réew. Lu waaye am na ko dugalal.
D'accord.
Wala nga woote ci numéro bi ñu jox la li ngay fi ngay jaarale Western Union ak yooyu, ngeen def lépp, fexe daal ba mu am lim bu dëgër boo xam ne dana ci mën a suqali ko waat doxal. Waaw, loolu daal man maa koy ñaan mbokki patriote yëpp.
wala ma jógee ci liaas Ma ne ko wala ma jógee ci liaas sax.
Waaw, wala sax mën cee jóge ci luyaas dem ci am yëfi boppam.
moom
Non, ni saa yi ma ne li ngay jàngale nii, nit ñi dégg nañ la dégg, nit ñi de di.
Loolu daal moo waral jataay bi tey.
Non, idée bi c'est extraordinaire, macha Allah.
Kon jeex na, Bachir. Mel na Cheikh Bara daanal na wax ji. Daara ji di daara sëñ Moustapha.
Serigne Mouhamad Mourtada Mbacke.
Mbacke ci Mbour ah. Waaw, daara ji Numéro yaa ngi noonu.
Croisement Saly.
Am enseignement général am na fa, formation professionnelle am na fa, njàngum alxuraan, majalis ak yooyu yëpp am na fa. Maanaam lépp daal mi nga fa. Kon képp ku fa ñëw di nga fa jàngee, mais aussi di nga fa tàggatoo, mun fa jëriñu lu bari.
Surtout nag ndimbal li.
Am na internat, am na externat, am na demi pension. Kon ak ubbiteeg l'école beeg yooyu, ku bëgg a inscrire tamit, mën nga woote ci numéro bi bu boobaa.
Gars yi nañ 72 heures waa ji.
Waaw, 72 heures.
72 heures.
Te saa li mu la wax dina ko def, xam naa dina woo Assane mu woo la.
Jàmbaar la
Non.
Boobaa boo ñëwee ñu waxtaanee daara ak projet Pastef beeg Modab ak yëpp, ñu gën ci mën a waxtaan. Incha Allah.
Jërëjëf. 70 heures boobu, 72 heures boobu muy wax sax, damay jàpp ne moom waa ensemble ñu ci war a jiitu. Te par exemple bu woowoon waa ensemble ne leen yéen ñi nekk député Pastef yëpp dina joxe 100 000. Waa ji sëñ bi dafa war a sama sëriñ bi, sama sëñ daara ma jàngal, dafa war a génn ci location. Location moom sonal. Mais man moom bu dee liggéey moom yar rek.
Waaye patriotes yi ñoo mën ñëpp.
Macha Allah.
Bàyyil bañ jot ci xibaar bii, bu soobee Yàlla di nga xam ne ñoom itam ñu mën a sot lañ.
Incha
Bu soobee Yàlla lépp dana
Te ku am dignité la, parce que sànq dañuy waxtaan, mu wax moom dama ne ko: est-ce que soxla nga dara ci nguur gi ci wàllu nomination ak yooyu? Mu ne moom dama jàpp ni buñ jàppee ci ab projet ba mu taxaw danoo.